Ay ca mbokkum internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen kontaane bu baax a baax, mbokk yi, xarit yi, les Sénégalais de la diaspora. Koo koy awaala vraiment ànd seeg sama cadre bi Mohamed. Waaye tey dama soo sama dàll, ah, tey dama fas yéene def sport, dugg fi nga xamante ni moom mooy Liberté 6, si Cap, li ko wër yëpp, ah, fas yéene waxtaane li nga xamante ni moom mooy Saint-Valentin. El Hadj laa fi tasel nag, di marchand ambulant, di bay waaram. Maa ngi nuyu mbokkam yëpp ñi nga xamante ni ñoom laa fekk, di leen siyaar, di leen kontaane. El Hadj, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di la kontaane.
Maa ngi lay ziare, Cheikh bi.
Maa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax a baax.
Yaa ngi doxal?
Waaye sant bu wér a wér.
Naka marché?
Waaye marché ñu si kawam taxale rek. Waaw, di dóor mi daano. Waaw.
Mais dégg naa sa gel bi dala bàyyi quoi, moo tax ma def déplacement latéral ñëw fii nii, te xam ne ni Saint-Valentin bi, ah, ñëw na ba noppi, te ku ne Saint-Valentin xam ne, ah, ku ne am na koo bëgg, te ñun Yàlla def nañu, ah, est-ce que man am naa ku ma bëgg sax? Waaye El Hadj mi am na ku ma bëgg, waaye da koo ba.
Waaw si, parce que booy léegi moment bi nii xale yi xamatuñu rôle lu mbëggeel. Mbëggeel dafa am lu muy signifié. Waaw, di xale yi nag dundatuñ mbëggeel. Buñ ne mbëggeel nag dafa am lu tax. Waaw, da nga koy dund, xam ko, di ko jëfee. Waaw, vraiment man ni ma gisee nii xale yi léegi, ah, dañuy def passe temps, dañuy ñëw rek passe yow benn temps, dem jàllaat beneen góor passe temps. Loolu du mbëggeel.
Pas ça, pas ça, comment pas ça? El Hadj, dama bëgg nga toj yaxi ñu waxtaanee ko. Passe temps lal?
Dañuy ñëw ama yow benn semaine, nangam nangam, am luñ visionné si yow ba pare daw génn, te loolu du mbëggeel. Buñ ne mbëggeel, da ngay sax si nit ki, mu amee nga ànd ak moom, bu ñàkkee nga ànd ak moom. Loolu mooy mbëggeel.
Yow tey jii nii, comme li nga wax, loolu mooy mbëggeel, ah, mais tey yow sa dëgg dëgg dëgg, est-ce que am na kuy tooyal sa xol?
Waaw, bu baax a baax a baax, parce que góor gu nekk rek am nga ko bëgg, waaw.
Mohamed am na ku mu bëgg?
Waaw, parce que doomu aadama nit ñi ñu bëri bëri am nga xamante ni da nga koy def sa xol ko nga gën a bëgg réellement, waaw.
Nu mu tudd?
Kooku Jana la tudd, Jana.
Eh, koo ko def?
Gabonaise la, kooku sama xol bi laa ko def, waaw.
Ndeysaan, anal ban message nga koy sànni?
Waaw, vraiment xale bu baax la, xale bu yaru, xale bu bëgg nit. Waaw, mënoon na ñëw ne man non, man ab sénégalais la, du ma nopp benn sénégalais, mais mbëggeel amul frontière. Waaw, nit ki dina dem ba Burkinabé, dem ba congolais, fekk fa benn congolais, ki nekk sénégalais, ki nekk burkinabé.
Ajul loolu, waaye xolam daa dem ba Gabon rek mu naan ay mbëggeel amul frontière, ñun xam nañ lépp waaye.
Non, non, vraiment je suis très content de lui quoi, vraiment, oui.
Lan la la jot a defal?
Waaw, bëri na. Jox na ma cadeau comme chemise bu nice, jox na ma ay sorties yu rafet.
Yow chemise rek gaan nga ne nga bëgg xale bi gaan ba Mohamed waxal si loolu, chemise mu bare si xale bi nii gaan, waaye chemise kese gaan.
Ah, Mohamed, lu mu am la ma jox, ni ku ne nga am li ngay joxe na fa, voilà.
Ak lan?
Waaw, am montre bu nice. Waaw, vraiment bëgg naa ko lool, waaw.
Yow ana lan nga ko jox yow?
Waaw, man soit des fois damay am samay ndës yu rafet, di ko sañse lu nice, di ko jënd samay cuus yu cool. Waaw, vraiment des fois ma bette ko ak weccet jox ko, vraiment di ko satisfaire ay besoins, voilà.
Kon 14 février, Saint-Valentin, bu su mbëggeel, ah, kon xam naa ne di nga ko yónnil ay affaire, waajal ko.
Bu baax a baax a baax. Tey su ma Yàlla benn xiwal ay millions sax, dama koy jëndal oto, defal ko terrain, jëndal ko kër gu rafet. Waaw, yéene naa ko parce que xam naa leen ne si xolam. Waaw, vraiment.
Oh, mais maa loolu daw na yarama. Oh, mais man aw ma lu may yóbbu man gaan, mais man kenn nobu ma, mais garaaw la, man kenn nobu ma. Ah, lan mooy doon sa dernier mot?
Waaw, vraiment maa ngi leen remercier parce que en fait lii day tax xale yi xam lan, xam lu tax, lan mooy mbëggeel, lan mooy yàq mbëggeel, lan mooy inconvénients yi, lan mooy avantage yi. Vraiment je suis très content de vous quoi, vraiment.
Nee na il est très content de nous, Mohamed. Waaw, ñu ngi koy kontaane bu baax a baax. Léegi koo may joxaat ma waxtaan ak moom?
Waaw, maa lay jox sama sëñ bi.
Sëñ bi dafa daw.
Sëñ bi des fois day
Xoolal kii, xoolal kii, kanamu mbëggeelam bi, kii ko bëgg, kii bëggante rek lay def. Kaay fii ñu waxtaan, bëggante rek ngay def ak sa chemise bu rafet. Ñëwal fii ñu waxtaan, bëggante rek ngay def. Waaye ban poulain, ñëwal ñu waxtaan, bëggante rek ngay def. Ah, fii chef bi, ana ku mën mbëggeel? Booy kaay, yow dégg naa ku mën mbëggeel nga. Ah, kaay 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 kaay. Ah, mais kontaan naa si yow El Hadj, di la ñaanal Yàlla, Yàlla jubóole la ak sa gabonaise bi, comme que da ngaa jël sa xol bi yóbbu ko ba Gabon. Ah, moom Gabon nga ko yóbbu. Ah, ndeysaan, Sénégal Gabon nag bu ñu tasee loolu dana doy waar. Loolu mbëggeelu El Hadj la fii si Liberté 6, ñu ngi koy kontaanee bu baax a baax. Ay ja Mohamed, jaajëf. Loolu man wóoruma de.
Waaw, man wóor na ma, man gis naa la, gis naa ko moom.
Mais ba tey gisoo góoma carrément.
Gis naa la di xanaa.
Déedéet, gisoo.
Daa am looy nëbbu.
Xool ma bu baax.
Wala daa am loo bàyyi kër ga.
Eh, mais kii am na fit de.
Xaw ma di.
Mais wax nañ la da ngaa niroog Marème Faye Sall.
Déedéet, waxuñ ma ko.
Bàjjanam la.
Nga ni?
Bàjjanam la.
Bàjjanam la. Ndeysaan.
Mais lan ngay waaj cadeau nii? Lan ngay waaj cadeau? Xam naa ni cadeau ngay waaj pour Saint-Valentin, wax ma rek.
Aw ma ko sax ba di ko maye.
Mais xanaa bëggante wo?
Non, non.
Wala doo jàpp si man te Yàlla tax. Xool ma, xama taxaw nga xoolaan mu baas. Ama defar samay sànq, samay mbagg daa débloqué woon, instant defar naa ko.
Nee na samay mbagg daa bloqué woon kay.
Ah grave, bàyyi ma dem. Mais ni yaay, kaay, kaay ñu waxtaan. Ni kaay, kaay ñu waxtaan. Comme que yaa ngi doon wax sànq ba tey, kaay ñëwal rek, ñëwal rek, ñëwal rek. Man damay bañ a yàqal sama copain añ bi, mais ñëwal rek. Wala ma jege si la. Damay bañ a yàq añam. Damay bañ a yàq añam quoi. Waaw. Jàmbaar la, artiste la, macha Allah. Ah, da ngay fecc wala da ngay woy wala da ngay taasu? Ki dama ko bëgg. Mais xam nga
Man may dund mbëggeel, waaye célibataire laa woon de.
Kër ñëwaat si, ñëwaat si. Da ngay dund mbëggeel waaye célibataire nga woon.
Way, damay dund mbëggeel, mais célibataire laa woon.
Mais tey jii foo toll si mbëggeel?
Maa ngi difficile sax, fi gën a difficile si mbëggeel fi laa toll. Waaw.
Ban dimension?
Way, dimension yi dafa bëri. Mooy bëgg ka nga xam te ne ñëpp ko bëgg.
Ndeysaan, kaa boobu nga toll.
Kaa boobu laa toll, kaa bu yéeme.
Mais tey jii nii, comme que foofu kaa boobu nga toll, ñu ngi toll fi nga xamante ni léegi tey mu ñëw, ñu naan ko 14 février, bésu mbëggeel. Ah, tey jii nii, comme que nag si kaa boobu nga toll, ana lan ngay préparé, ana ban message nga koy wax? Su ko defee nag mu xam ne nag, ah, sama jàmbaar ji nag moo raw ñëpp.
Non, da nga naan ma ana lan lañ koy préparé, ndax maa ngi samay morom a ko bokk.
Waaw, man xam naa loolu.
Waaw, mi ngi noonu.
Moo tax foofu laay ñëw nag ak yow, foofu laa ñëw ak yow.
Waaw, ñu koy préparé lu garaaw rek, lu garaaw, maa ngi koy préparé lu garaaw. Chaîne en or ou bien.
Ñëwaat si seenaalal.
Chaîne en or.
Chaîne en or.
Chaîne en or, bague en diamant.
Bague en diamant.
Mooy bague ci am na ci bi génn bees sax, gars yi ñu ma koy wax.
Wurus.
Wala Gon bi.
ngalam. Gon bi.
Waaw, gars yi ñu ma ci wax lu bëri sax. Mais damay doog a dugg mbëggeel moo tax quoi, moo tax du mënu ma see sori.
Mais bëgg nga ko?
Waaw, bëgg naa moom. Bëgg moom def naa ko, waaye danga naan yàgg sama morom a ko bokk rek.
Léegi nee ko je t'aime fii mu lay dégg.
Lan mooy je t'aime?
Ah, léegi xanaa booy bëggante nag, booy doxaan, ah, di nga wax je t'aime, dama laa bëgg, I love you, genre yooyu.
Non, man je t'aime moom daaw ma ko wax moom, dama laa bëgg rek laa
Tey jii nag wax ko ko, na nga ko koy waxee noonu, boo leen wéetee wax ko ko fii.
Waaw, je t'aime, I love you. Dama laa bëgg ni fas bëggee ngooñ.
Ki dama ko bëgg. So dama nopp te Yàlla tax. Kaay, kaay, kaay ñu waxtaanee ko. Wallaay ndeysaan, cey, cey mbëggeel. Moom mbëggeel a ngi noonu, dégg nañ lu mu wax, ñu ngi koy kontaanee. Ay ca sama xarit ba tey nanguwoo maa nopp. Ah, yow kontaan naa si yow. Yow dinaa la seeti Saint-Valentin, moom ndam dama fi. Liberté 6 lu muy rëy yëpp moom rek a ma nopp. Ay ca jàmbaar, kontaan naa si yow. Man de ku ma nopp laay wër. Grand, doo bàyyi mu bëggante.
Gaan jël ñu, jël ñu ñun ñëpp ñu wax.
Ah, ñu wax. Mais man ba pare damaa bëgg a xool ku ma nopp. Salaamaaleykum. Soxna si, ku ma nopp laay wër. Saint-Valentin daa ñëw. Aw ma ku ma jox cadeau. Ku ma nopp laay wër, dimbale ma. Nopp ma rek te Yàlla tax, nopp ma te Yàlla tax. Wala dafa am si koo jàpp? Non, bu fekkee dafa am si koo jàpp, ma wëri ji keneen ku ma nopp.
Am na si ko.
Léegi loo koy jox cadeau?
Je sais pas.
Ah, mais man am naa lu ma pare pour jox la si boo ma nobee.
Loola la.
Rasulaay. Nee na ma loola la, Mohamed, barki yonent bi. Xool ma rek, may naa la sama jëmm.
Foor na, foor na. Foor na.
Loolu foor na. Mais lan ngay waaj si Saint-Valentin bi? Xam nga mbëggeel. Ndeysaan, ba mu mbëggeel dafa doy waar. Te ku jóg woy mbëggeel, te yow xam naa ne yow mbëggeel da ngoo xoj moom, macha Allah, rafet nga.
Merci.
Xoj nga mbëggeel, xam nga mbëggeel?
Non, non, xaw ma mbëggeel, xale la.
Pardon? Soo ko toj poloñ atte guerre tubaab naan xale.
C'est xale la.
Mais Saint-Valentin bi ñëw na.
Ñëw na kay.
Daa mel ni moom ngay waaj nga ñëw marché Liberté 6 jënd say affaire, sañse.
Non, même pas. Du Saint-Valentin bi de, juste que doxantu jënd ay affaire entre copines.
Mais doo ma nopp ba tey, doo ma nopp te Yàlla tax.
Ah, li nga wax foor na.
Xool ma, am naa barbe, mais bëriwul nag, mais am naa barbe. Xoolal, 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 xoolal. Ndeysaan, nam na ma Mohamed.
Nam naa la kay.
Ah, jeex na, kontaan naa si yow. Bàyyi ma defaat nii rek, wëri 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 Baye Fall bee nee ama wëri ji ko. Fall, maa ngi lay siyaar. Naka marché? Mi ngi dox?
Sant, alhamdulilah.
Ah, mais rastay nice.
Merci beaucoup.
Mais xanaa da nga koy préparer nii pour Saint-Valentin bi wala?
Non, man bëgganteewu ma de. Néew ma si yooyu sax.
Pardon?
Ma ne bëgganteewu ma, nekkuma si yooyu noonu. Waaw.
Man xam naa ne da nga ragal wax. Mais da nga ma koy dee rek, am na koo bëgg.
Moo tax ngay xëy di dang-dangi? Te ku ne Saint-Valentin, xam nga mbëggeel daa yaatu, bëgg nga sa yaay, bëgg nga ki ngeen nekkal, bëgg nga keneen ak keneen, mais nañu waxtaanee loolu.
Non, sama maman moom bëgg naa ko parce que moom laa jiital sama xol, yaa ma gën a xam. Mais à part ça moom, ak liggéey bi may liggéey nii moom, moom laa gën a teg bët.
Comme que sa yaay nga bëgg, ana ban message nga koy sànni tey jii nii, mu gis ko, mu xam ne sama doom ji tey, macha Allah, ah, mi ngi may yëg ba tey?
Ah, di ko ñaanal rek mu gudd fan ba fekke sama njëriñ rek, suñ borom guddalu fanam daal, wérali cëram. Xam nga li ma mbébét ci moom lépp, suñ borom mottali ma ko, ma def yéen.
Waaw Mohamed, comme que dox naa côté bële, gisuma ba tey ku ma bëgg. Ah, ma toog ak sama frère rek ñu waxtaanee si mbëggeel, comme que Saint-Valentin bi léegi mu ñëw, te ku ne xam ne ni xale yu góor yaa ngi dugg, xale yu jigéen yaa ngi dugg, génn dugg rek. Léegi mon frère, maa ngi lay siyaar.
Waaw, delloo ziar frère.
Ci loo ne?
Waaye sant Serigne Saliou wér.
Maa yaa ngi doxal?
Waaw, sant nañ bu baax sax.
Ah, xam nga dañoo nekk si weeru février.
Waaw.
Te ku ne février, ah ndeysaan, suñu xol day dem si ñu bëgg. Waaw, léegi nag ma ñëw nag fii nag ñu daal di dox, daal di koy waxtaanee, ndax ku ne mbëggeel rek xam ne ku nekk am na koo bëgg, te yow leer na ma ne am na koo bëgg sa biir xol, waaye ndeysaan ma bëgg ñu waxtaanee ko.
Dem ne jaar naa la, yaa ngi si jàmm, tawfeex. Waa gis nga, waaw, ñëw nga sa kër de, mais wax nga dëgg na, on est dans un mois de Saint-Valentin quoi, février. Qui dit février pense au Saint-Valentin vraiment. Waaw, mais nag man moom wax dëgg Yàlla, instant yi non, man bëggante wu ma quoi. Instant yi moom bëgguma kenn, kenn bëgguma, maa ngi nii si célibat, waaw, bëgguma kenn.
Mais lu tax loolu mën laa dal yow?
Ah, mais dara.
Mais jantal nga, mel nga ni nga war a mel, mais tamit nag ngay xale yu bëri si town bi, ngay yaa daw xale yi wala xale yi la daw?
Non, du lool sax, du lool. Xam nga rek, xam nga mbëggeel kenn du ko forcer. Absolument, kenn du forcer mbëggeel, mais comme bëgg, comme fiancé quoi, non, je suis pas fiancé, mais am na ku ma bëgg na sama xol, am na ñu ma bëgg sax sama xol, sama yaay, sama papa, l'amour maternel et paternel, ñooñu moom dama leen a bëgg tellement au fond de mon cœur, mais pour fiancé, non, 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 bëgguma kenn.
Comme que sa yaay nga bëgg, ana ban message nga koy sànni tey ji mu xam ne ah, suma doom ji, ah, lu mu wax nii tooyal na sama xol vraiment, oh là là, sama yaram baa ngi daw, Mohamed.
Waaw, xam nga sama yaay dafa sori ci man quoi, mun ma wax ci moom parce que mooy loolu daal, mun ma wax ci moom comme affaire yooyu noonu, mais moom xam na ne sax man je l'aime quoi, je l'aime au fond de mon cœur. Moom foo ma nekk xamal ne ton fils t'aime vraiment.
Mais xanaa dañ la mës a trompé moo tax nga bàyyi bëggante wala qu'est-ce qu'il y a, lan la? Ah, da yaa ngi mel ni maa ngi lay fàtte, maa ngi koy fàttali ko ay affaire yoo xam ne mooy loolu quoi, touché naa la daa mel ne.
Non frère, baa mu sedd rek, baa mu sedd rek, baa mu sedd quoi, non.
Mbëggeel, est-ce que mi ngi am ba tey?
Mbëggeel, waaw, mbëggeel am na, mbëggeel mi ngi am, nit ñaa ngi koy dund. Mbëggeel am na vraiment, ça existe, mais man moom wax dëgg Yàlla, non, bëgguma kenn, maa ngi nii ba Yàlla ñëw. Peut-être Yàlla moom booleegut sama seytaan, wala Yàlla moom booleegut ki nga xam moom comme sama comme par exemple, xam nga nu ma ko mën a waxee daal, Yàlla moom booleegut quoi, sama comme ki ma bëgg quoi. Waaw, mais peut-être dans l'avenir, peut-être dina ñëw, incha Allah.
En tout cas ñu ngi koy kontaane, dégg nga message bu am solo bu mu sànni si mamaam, ah, di ko ñaanal jàmm. Looloy mbëggeel. Ku ne Saint-Valentin, xam nga mbëggeel lu mu rax dafa bëri, waaye man ba tey nag maa ngi fii di wër ku ma bëgg. Ah waa, ay am na ku ma xool bare, kii bëgg na ma. Waaye Mohamed, Mohamed, kii bëgg na ma. Waaye tubaar fakàlla, macha Allah, laay laay lala, ay man le tural ma caméra bi ni ma jëm si moom, su ko defee moo ko sama mbëggeel. Bu ba tey maa ngi wër ki ma bëgg, ma fay jiin bi. Oh, daw na. Yow bëgg nga ma? Kaay, Rasulullah, ma bëgg laay wër. Xam nga boobu ba tey maa ngi wër ko ma bëgg. Yow Yàlla def na ni dama lay tagg ma nopp. Diamant noir la may wër si jigéen mi ngi si yor say pomet baax na. Boo suurire na mu ma jëm pale ba Marème Faye Sall, jarul ma koy seet si yow rek, doy nga Marème Faye Sall. Laa ilaaha illallaah, bëgg nga ma?
Waaw, bëgg naa la.
Laa ilaaha illallaah, foo ma def?
Fii.
Xol bi fan la ne?
Ah, fii, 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 dama jóg fii, fii. Def naa la fii léegi.
Da ngay tricher, bëgguma. Ah, bëgguma. Lu tax nga yóbbu ma fii? Doo ma yóbbu, dugalaat ma foofu ma xool.
Fii, fii.
Mohamed, kii bëgg na ma, sama xarit bi bëgg na ma. Mais est-ce que yaa ngi dund bu baax a baax Saint-Valentin? Ndax ku ne 14 février a xel yi dem si lu bëree bari bari bari. Est-ce que yaa ngi koy dund bu baax a baax?
Man moom mooy loolu, man sama yaay rek moom laay Saint-Valentin, parce que man am ay affaire de copain yi mooy loolu. Xale yu góor yi moom mooy loolu, dañoo mën fen. Waaw, xale yu góor yi moom dañoo mën fen moom, man sama yaay rek.
Ah, xale yu góor dañ laa mës a nax?
Su ma amee daal ay fleur bu may jox sama yaay laa koy jox, wax dëgg fa Yàlla, waaw, wax dëgg.
Xanaa da nga am xale bu góor bu la mës a trompé ba tey ji nga waxee nii xale yu góor dañoo mën a fen, parce que dafa yomb tamit. Waaw, nga xëy nii rek ndax xale yu góor dañoo mën a fen, loolu d'accord ma si.
Waaw, ay trompé, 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 trompé daal tax ma ragal léegi relation léegi daal.
Année bii passé la woon wala?
Année bi passé la woon, waaw.
Léegi année bi?
Année bi personne, personne.
Kon man?
Yow, waa, ak yow, ndax yow tey laa la xam.
Kontaan naa si yow. Ana ban message ngay sànni si sa maman chérie?
Ah, ko sa yaay, man bëgg naa ko daal, na xam ne daal lépp message bi yëpp bëgg naa ko daal sama xol, def naa ko sama xol. Waaw, je l'aime, je t'aime, je l'aime daal, vraiment, je l'aime, je l'aime daal, waaw, je l'aime.
Oh, nee na dafa bëgg maman, mais man ba tey neewul, waxul bëgg na Aba le vrai, ba tey maman rek la wax. Oh là là, tooñ nañ ma ba tey gisuma ku ma bëgg Mohamed, mais bàyyi ma raamaar rek dem. Bëgg nga ma bébé? Looy wax maman? Maman, looy wax sa yaay? Ne ko maman je t'aime, waxal loolu kese.
Maman, je t'aime.
Merci beaucoup.